Waaw.
Xam nga nit ki sa choix am. Man sama choix.
Waaw.
Bokku si.
Lan moo tax Jackson bokk sa choix?
Non, bokk sama Non, duñ ci wax, duñ ci wax, bokkul si bokkagul.
Pour une bonne fois pour toutes mu Est-ce que nekkul li mu naan dafa yéenewul?
Non, Bokkul sama Bokkul sama choix, bokkul.
waa kër.
Dañ non, li ngeen lim. Dañ dalee seen avance ñu indil.
Mais lan moo tax Jackson bokk sa choix tamit?
Non, Bokk dafa bokk si, waxuma bokk, bokkugul sama choix.
Mais parce que moom jox nañ ko deux fois avance Jackson, ah, moom mu bañ.
Ku wax loolu?
Waaw, Gaston Production.
Ku ko wax waxul dëgg. Ngeen baa ma si kàddu gi.
Gaston Production.
Ku ni jox na ma avance Jackson.
Waaw.
Waxul dëgg.
Mais Moussa Ndoye, yàgg Jackson naroon na fee taxaw.
Naroon na fi.
Taxaw.
Waaw, naroon na fi taxaw.
Waaw, très bien, Gaston Production.
Non, mais bu ne dañ ma jox avance.
Mais jëloo woon na avance.
Non, mën naa jël avance jàmbur di muy di da bëriw ma.
Mais waxoon nag ñoom accord.
Non, xam nga nit ki boo nee te boo nee fay ma nangam.
Très bien, waaw.
Fayoo ma nangam.
Quoi, ñu xam, waaw.
Du ma jël loolu. Non, moom amuñu, am na ko jot a leeral. Kooku wax na ko ni ko ñi promoteur li lay wax.
Waaw.
Ak li ñuy wax Moussa Ndoye bokkul. Moom am luñu ko jot a leeral.
D'accord.
Amuñu benn nag, benn dama bañ sax ñu yaakaar ni.
Si, waaw.
Amuñu benn haine sama diggante man ak moom. Yàlla mu tim xam barke sëñ Babacar Sy bi ñu bokk.
Mais moom fu mu génn day taxaw wax ko ne.
Waaw.
Lim la wax ne yéene woo seen waa kër looloo
Waaw, wax jooju neexuma. Man li may xam tax.
Waaw.
Man bi may yor suñu waa kër. J'ai 17 ans.
D'accord.
Laa nekk suñu kër. Doon fa responsabilité 10 à l'âge de 17 ans.
Xool caméra, face caméra.
Loolu quoi, loolu nga xool nit ba mu nekk ko ku yor ay yàlla ma yàlla jéggi sax ndax mënu ma yor nit. Yàlla moo ñu yor ñëpp. Mais nga taxaw devant tout le monde di ko wax loolu.
Mais est-ce que du làmb rek?
Non, man làmb nag man làmb nit du Làmb nit du ci sama vie privée de.
Loolu làmb la, parce que làmb wax nañ ci lu ne. Mais loolu vie privée la.
Waaw, yoroo nit, yoroo seen waa kër, da nga yéene woo seen waa kër, suñu waa kër sama vie privée la.
Mais est-ce que nekkul loolu làmb nit wax na fi lu gën a lii loolu?
Waaw, mais est-ce que duñu Waaw, d'accord, est-ce que duñu jaar yow da nga faral Birima rek, sa mbër la.
Non, yow yaa bëggul combat bi, xam naa. Mais waxuloo, mais Birima, est-ce que ma ni ngeen koy teggi bi lan la?
Non, da ngay laaj ak mbëri koy teg, man du ma du man.
Mais yow daa bokk sa choix.
Bokk gu si ne déggul ma ne bokk gu si laa leen wax, ne ma leen bokk na seeg bokk gu si.
Mais Booy yi.
ne ma leen bokk si de. Boo yan?
Booy yooyu ñu lim.
Waaw, ñi ma limal man leen nañu di avance bi.
Te bàyyi Birima.
Waaw.
Ce choix là.
Ku jël kat, waaw kay mu ngi noonu.